Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci pase gu bari gi nekk ci sunu réew mi, kasratu talaaq mooy sunu xutba tey. Ana lan moo ko waral ak yan sabab lan war a def ba tas gi wàññiku? Ku ne xam na ne lislaam ci boppam moo ñëw yoonal dencante ci diggante góor ak jigéen, ci ñaar ñoo xam ne ay jullit lañuy doon, ci fondement boo xam ne bu set lay doon, bu leer lay doon, bu amul benn boo loo xam ne lislaam daf ko cay bañ. Waaye mu digle tamit ne ñaari way dencante yooyu nan dund ci ak maaruuf. Nan dund ci ak maaruuf mooy seen diggante ñoom ñaar, seen muasara bi nga xam ne moom la leen Yàlla boole, na doon njekk ak teraanga, na doon loo xam ne tamit diine lislaam daf koy lal, na doon loo xam ne tamit ngor daf koy lal. Loolu mooy li lislaam santaane ci ñaari way dencante yi. Waaye kenn ku nekk ci moom it la nga war a gàddu ci biir néegub sëy bi nga gàddu ko. Su dee ku góor ki, li ko lislaam sant ngir mu gàddu ko ci néegub sëy bi, cam xam ne moom la war mu jëm koo gàddu. Bu dee ku jigéen ki, li ko lislaam sant mu gàddu ko ci biir néegu sëy bi, cam xam ko moom mu jéem koo gàddu. Bu ku nekk gàddoo la nga war a gàddu, tega fa nga tege, su boobaa nekkiinu biir kër gi jàmm rekk lay doon. Moo waral suñ borom subhaanahu wa taala wax ne maa ngi leen di dénk yéen ñi nga xam ne yéenay way dencante yi, na ngeen dund ci ak maaruuf, na ngeen dund ci ak maaruuf, te kenn ku ci nekk ci yow bul forcer sa moroom ci dara ci loo xam ne lislaam sant lu ko wala sant ko ko. Waaye su ko defeet, lislaam bi ñëwee, bokk yi, dafa soññe ci nekkin wu rafet ci diggante ñaari way dencal yi. Waaye mu jël góor gi nag xamal ko ne ko kot jigéen ci boppam dafa bari ay bang-bang. Moom góor gi ci boppam bangi bangi jigéen googu na ko jéem a gàddu su bëggee këram neex. Ndax li ko waral, yonent bi sansam nee na jigéen dañ koo bind ci faaru càmmoñ, te dañ ko bind maanaam ci ak ndëng lañ ko bind. Te nee na ak faar kat soo ko bëggee jubbanti faaw nga damm ko. Ginnaaw nag jigéen gi ci boppam dañ koo bind ci melokaan woowu, bu Yàlla dogalee mu ñëw sa kër, te boo ko jéemee jubbanti amaana mu génn sa kër wala mu damm, kon jéema la muñ ay bang bangam ba fa séene ko mën a yor. Faaw yow ku góor ci boppam nga jéem a tane ki nga xam ne mooy ki jigéen gi ci Yàlla ba leen ngeen yi sëy. Loolu nag bokk yi, li waral ñu indi xutba bi tey, fan yi ñu génn bu ngeen dee dégg information yi, moo xam ci internet bi la, moo xam ci réseaux sociaux wala ci rajo yeeg yu mel noonu, dafa am benn rapport boo xam ne moom la journaliste yi génn ci atum ren mii. Biñ ko génnee dana wax ne ci Sénégal seetlu nañ ne at mu jot 126 286 ci ay sëy yu tas. 126 286 at mu jot ci atum ren mii. Liñ ci seetlu danoo atum ren mii sëy yu toll noonu tas na ci. Ca nee sëy yooyu bi mu tasee, bokk yi, li ëpp ci ñi damaane sëy yi mu tas jigéen ñi la. Ndax te yii nag ñoom rapport bi ñu génnee, sëy yi tasa tribunal, maanaam suñ réew mii di Sénégal, mboolem tribunal ba fa nekk sëy yi fa tase, ñoom biñ calculé dalay jox somme lim boobu. Kon nag ngal la buñ ci boole woon yi tase ci biir kër yi ci demuñu tribunal. Ñaata sëy lañ wàcc ci biir kër yi ci kenn demuñu tribunal? Kër xamu nu mu toll. Ci biir lool yi ñu wax ne lim boobu ma la wax léegi.
Li ci ëpp ci ñuy damaane sëy yi tas jigéen ñi leen. Boo xoolee ñoom 96 049 ñooy jigéen ñi nga xam ne ñoo dem yóbbu seeni borom kër tribunal nga ñu tas sëy, ñoom ñoo ci ëpp. Bu dee ci wàllu góor ñi boo dee seet day toll ci 30 236. Kon jigéen ñi ñoo ëpp lu ñuy demandé pour génn ci ab sëy. Loole nag benn agence bu ñuy wax ANSD ñoo génn rapport boobu. Ku dem ci Google boo bindee tàppal da nga ko ci gis. France lañ ko bind, waaye boo ko tarjuma arab, bu fekkee ne ab arab yi ab mustab arab nga, boo ko tàppee da nga ko mën a liir. Bu dee ko jàng tubaab da nga ko mën a liir. Ñoom bi ñu waxee loolu ba noppi, bokk yi, ñu wax ne ñoom lañu tudde ci arab al wakalatul wataniya lil ihsaai wa démographia. Ñoom ci boppam ñoo génn rapport boobu. Waaye nee na bu ñu seetee sëy yooyu di tas, ñoom biñ calculé 126 286 yooyu, nee nañ bés bu nekk 346 wala 345 ci ay sëy dana tas, yoo xam ne des na ko tas ci suñu réew mii di Sénégal. Léegi nag ci loolu biñ defee seen jàngat, ñu ne li ëpp ci sëy yi tas 3 at la sëy bay diire wala 5 at. Biñ defaatee seen jàngat, ñu ne réewum Afrique bu njëkk am na ñoo xam ne daaw góor ñoo xam ne daaw ñu teel takk soxna, waaye ñoom dem nañ ba ne xew-xew yi xew ci réewu Sénégal tax na góori Sénégal léegi ñemeetuñoo teel takk soxna, donte nag du ñëpp. Tax na góori Sénégal ñemeetunoo takk soxna. Agence bi léegi-léegi danañ dem ci biir kër yi. Xam naa ci ñoo xam ne ñëw nañ seen kër di leen laaj ñuy bind, di leen laaj ñuy bind, di leen laaj ñuy bind. Léegi-léegi ñooy génn at mi ne nangami nit ñoo juddu wala nangami nit ñoo faatu wala nangam nangam. Ñoom nag biñ indee seen xam-xam ba leeral ba noppi, dañ caa teg lu am solo. Mooy lan? Nee nañ dafa am lu waral sabab bu tax noonu bu tax sëy yi di tas. Biñ xoolee sabab yooyu, bokk yi, li ci njëkk wax nan ne matériel bokk na ci yi tas sëy yi. Jigéen day sëy si kër, bëgg lu borom këram amut, wala mu xool ci borom këram ganeen góor goo xam ne mu ëpp doole borom këram, mu bëgg la mu wutal kee, mu wutal ko ko. Coow la nag guru ca biir kër ga, bu yàggee sëy ba day tas. Ñoo nee na kon bokk na ci li tax sëy yi di tas mooy almaddiyaat, mooy matériel. Da nga ma jëndal lalu këpp, wala la da nga ma wutal nangam, lalu këpp bii bëgguma ko, bu 1 million laa soxla, dégg nga, bu 700 000, bu 800 000, te yow bu 100 000 nga mën a am, nu muy sottee? Loolu bokk na ci sabab yi tax sëy yi di tas, ñoom seen rapport boobu. Ñaareel ba mu ñu ne wujje. Wujje da ngay am benn jabar, takkaat beneen jabar indi ci biir kër gi ñuy wujje. Kenn ku ci nekk bëgg a jël, bëgg fee jëli sa morom. Te góor gu ci nekk nag lislaam may na la nga takk benn, ñaar, ñett, ñeent. Alquran ne in xiftum an la taadilu fa waaxida, su ngeen ragalee maandu yem leen ci benn. Kon góor goo xam ne munoo yemale ñeent yi nga yor, ñeent nag la lislaam wax, lislaam moo xamul juróomi jabar, ñeent laa wax. Góor goo xam ne munoo cee maandu yemal ci benn. Ñu ne kon kujje gi bokk na ci li tax sëy di tas, kujje gu metti gi ci biir kër yi, ci diggante borom kër yi, ci diggante maanaam aawa yi ak ñaareel yi ak ñetteel yi ak ñeenteel yi. Kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne yow képp yaa war a toog ci kër gi, sa moroom waru fee toog. Loolu nag bokk yi, kenn ku koy sóoraale na nga ko bàyyi waale xel. Moo waral ay soxna des koy nef. Doo nekk ba am taaw bu mat 20 at war a sëyi nga dem takk keneen, wala nga am taaw bu am 15 at mu war a sëyi nga dem takk keneen. Kookee bu dikkee yaayam lay wujjale, yaayam lay jàppale ci sëy ba wëlbatiku di xaskee wala mu di ko naqaral, ca fekk na léegi-léegi yaay ji moo koy ruux ci wujj wi ba kër ga tas. Moo tax alquran ne wa kawaa'iba atraban, ay jeeg dañuy maasee. Say jeeg buñ maasee ci kër gi, kër gi duñ rëng-rëngi. Kon góor ñi ku mën a gaaw a ñaareel ñaareelal, ku mën a gaaw a ñetteel ñetteelal. Bul nekk ba am taaw bu ne lëng ngay soog di wut gone gu ndaw ci biir kër gi. Bu sa kër rëng-rëngi yaa ko teg yow borom kër gi.
Wa kawaa'iba, ay jeeg, atraban, dañuy maase. Ay jeeg bu maasee kër ga neex a yore, waaye jeeg yu mën a magante am taaw bu toll ne ki ngay indiwaat ci kër gi, bu la Yàlla dimbalul sa kër day tas. Kon nag ñoom bokk nañ ci rapport bi ñu génn ne kujje gu métti gi nekk ci biir bokk na ci li tax sëy yi gaaw a tas. Beneen bi ci des, ñu ne xuloo bi ak xeebante bi ak wàllu askante, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. Loolu bokk na ci bokk yi li tas sëy yi. Alquran moom wala sunna li mu wax, ñeent yi lañuy takk ci la nit di xool takk ci jabar: askan, alal, taar, diine. Ne la tànnal borom diine. Faxtar bi saati diin tari ba lak. Borom diine nag boo koy tànn, néewu la ci askan sàngam, néewu ci melokaan sàngam. Foo fekk ku am diine, l'islam ba ñu nga takk ko, boo bu la bëggee takkal. Loolu alxuraan wax. Kon nag bokk na ci li waral ñoom ñu ne sëy yi di tas mooy ñàkk a nawlonte. Kii géer la, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. Loolu nag lislaam xamu ko moom. Bu dee lislaam moom li mu wax mooy faxtar bi saati diin taribat lak. Koo gis mu am diine ju mat sëkk, nga ngeen mën a ànd yéen ñaar, su boobaa na ngeen ànd ci ànd nu rafet. Beneen bi ci des, ñu wax ne bokk na ci liy tas sëy yi mooy njabartu. Njabartu kër yu baree baree bari, sëy yu bari la ko tas mooy da ngay takk keneen indi kooko dem ci ab njabarkat, fexeel kii sama borom kër bi bu mu ko nopp, na jël lépp féete ko ci man, lu mu mën a def ba génn kër gi naka génn. Am na ñoo sax day naan dañuy dem ba naan na dee, dañuy dem ba naan na sama wujj wi faatu. Yooyu yëpp ñu ngi koy gis ci jamono bi ñu di ko dund. Am ci ñoo xam ne da lay jaral sax yow sa wujj wi nga jël ndox tàngal ko sotti ko ko mu dee, wala nga fekk ko muy nelaw nga jam ko, wala nga def ko nangam a nangam. Ñu ngi koy dégg ci jamono juy toll. Kon bokk na ci yi tas sëy yi, ñoom wax na ne mooy kujje gu metti gi ak njabartu gi. Bokk yi, na ni tere soxna yi ñuy dem ci njabarkat yi ñuy njabartu. Moo tax góor ñi maa ngi leen ñuy dénk, di ko dénk sama bopp, dee leen xool li leen soxna yi jox ngeen koy naan ak lekk. Léegi-léegi ñu toqal ci loo xam ne ci njabarkat yi lay jóge. Ngeen bàyyi ci xel baax, jamono ji nag ku yewwul sa kër dana tas. Kon ñoom bokk nañ ci li ñu def seen rapport bi ci loolu. Ci li ma lay wax lépp ngeen demee ci rapport boobu da ngeen ci fekk. Beneen bi ci des, ñu ne jigéen ñi, seeni jigéen ñi nga xam ne dañoo sëyi ba tas, ñëw ci seen këri càmmiñ, seeni jabari càmmiñ nekk fa ñuy ruuxale jabar ya ba jabar yi xuloo ko dóorante ba sëy ya tas. Ak bari ci kër yi. Bari na ci jigéen ñoo xam ne dañoo sëyi ba tas, ñëw seen kër yi càmmiñ, ñoo tas seen kër yi càmmiñ, tax seeni jabari càmmiñ ñibbi, ndax duñ wax lu baax. Am nañ parparloo, am nañ ñun féete, am nañ ñun nekkal. Bu yàggee kër sa kër càmmiñ tas. Bu sa càmmiñ amee fula sax dala daal di génn kër gi, mere la. Kon jigéen ñi nga xam ne ñoo na ci biir kër yi, sëy yi ba tas, bokk ak borom kër yi ndey ak baay wala baay, na ni jàppale seeni càmmiñ ci seeni soxna ca bañ leen a fexee lu ñu teqale ko seeni soxna. Kër goo gis ñaari wujj yee duñ tuddante, wujju peccar ko yee duñ laalante, dégg nga, ñaar ña fa nekk duñ laalante. Am na ci loo xam ne càmmiñ, maanaam jigéen ñi nekk ci biir kër ga ñoo ko waral. Ña sëyi ba tas ñëw ca biir kër ga ñooy ruuxale rek, ruqi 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 ba sëy yëpp am problème. Kon ñoom nee nañ bokk na ci li te sëy, loolu bokk na ci ñoom ci seen rapport boobu. Kon nag loolu bu ñu ko jàngatee ba xam ko, bokk yi, nan xam kon ñoom kon li tax ñu wax loolu ak li tax ñu ne nangami nit ñooy tas. Ci yii ñu wax yépp, benn bu ci nekk sabab la bu tas ab sëy. Moo waral l'islam nag teg ay solution. Bala ngaa wàcc jabar, dafa am fu la l'islam jaarale. Waar na nga ko waar, donte jigéen ñi dañuy wàcc waar, koo waaru du waar, waaye waaral rek. Bu ci waar mënul dara, bu guddi jotee na nga ko gedd ci tiraay. Bu ci loola mënul dara, léegi nag l'islam indi solution beneen, na nga dóor. Dóor nag waxuñu la nga dóor ba damm, waxuñu la nga dóor ba mu nàcc. Imaam borom xam-xam yi dañuy wax ne dóor bi yar bu mu toll nag socc lay doon booy dóor. Ca booy dóor na ngay dóor foo xam ne doo daggub cër, doo gaañi. Bu ca dóor gi mënul dara nag, fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, wool say bokk mu woy bokkam ngeen toor waxtaan. Ñun nag dañuy wàcc ba noppi soog di woy bokk. Sëy ba dañ naan wàcc naa la ba noppi, sëy ba tas, bokk yi soog di ñëw tàmbali arrangé. Ca amaana bokk yi yëgoon nañ problème yi ci biir, mais waxuñu ci woon dara. Dañuy bàyyi ba sëy bi tas, kenn ko war a jóge fee naan dañ defar si. Ca nag waxoon naa leen fi ne la koo munta muñal da nga koy muñ. Jigéen bu munta muñ jëkkëram na ko muñal, jëkkër bu munta muñ jabaram na ko muñal.
Waaye wàcc ba noppi naan teyuma ko, jinne yee ma jàpp ak seytaane ma sa dat, dama koo nangam ak nangam, ca lu bari góor ñaa ngi koy def. Kon koo munta muñ, da nga koy muñal ci biir néegu sëy. Kon l'islam nag tegal nañu kon bu fekkee ne problème boobu am na, nan woo bokk yi ñu toog ñu waxtaane ko, kenn ku ci nekk wax la la naqari sa biir sa moroom, Yàlla mën a def ak ànd amaat, kenn ku ci nekk delluwaat sa néegu sëy. Waaye nag du nekk nag ba sëy ba tas, kenn ku ci nekk naan wol bokk yeeg wol nangam ak nangam. Moo waral ku ci am ay ak njaboot biir kër gi, nga gis ne ñoom ñii seen diggante neexul, ñoom ñaari way dencante yi, war ngay gëstu ak a laaj lan moo waral seen diggante mel ni balaa ji am. Loolu bokk na ci li nga xam ne seen rapport boobu ñoom génne nañ ko ci. Moo tax kon l'islam nag lii mu wax, ñun ñëpp kenn ku ci nekk war nga cee mën a góorgóorlu. Su ko defee nag soxna si sëy ci biir kër gi war naa mën a jéem a sàkku ngërëmal boroom këram. Sàkkin wu rafet mooy nangoo muñ, dégg nga, ci lépp luy xat-xat ak lépp luy coona, mu muñ ko bu baax a baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gépp jigéen goo xam ne ñaan nga baat ci lu dut lor, nee na xetuk àjjana doo ko mos. Gépp jigéen gu ñaan baat ci lu dul lor, nee na xetuk àjjana doo ko mos. Góor nag bu namee lor jigéen ci biir këram, mënatu su koo dund ak moom, bàyyi ko mu dem moo gëm ci ay bokkam. Léeg-léeg nga gis ku ne ci kër, lam fay dund ni méttee, borom kër bi faaleetu ko, tegatu ko muy nit, am na keneen rek sànni ko. Fala tamillu kullal mayli, su borom ne bu leen jàng de jàngoob fa tadaruha kal muallaqa, jël soxna jàng ba jël kenn ki wékk fële mel na ku duggun wékk. Bari na ci biir kër yi nag, kër yu tas nag léeg-léegi nag borom kër yi la. Fa tadaruha kal muallaqa, loo ko bëgg-bëgg, loo ko nopp, xamal ne kii soxna la, soxna moom soxna la. Yonent bi dem na ba tawat, kenn ku ci nekk mu la jox àqam. Bu xëyee ne fan laa war a aaya, ñu ne fee, ñu yëkkati ko yóbbu ko foofa. Ca yonent bi lan ñu roy loo. Kon bokk yi, loolu bokk na ci. Moo tax gépp jigéen goo xam ne ñaan nga baat ci lu dul loraange, doo maskatu àjjana. Yonent bi sansam waxaan ne képp koo xam ne dangaa dox ci yàq ci diggante borom kër ak soxnaam ba sëy ba yàqu, yonent bi sansam ne yaa ngi ci rëbbum Yàlla. Loolu it bokk yi, bari na ci jamono ji sëy yu tas, portable yi ñoo ko tas, message yi, message su guddi yi, message su bëccëg yi, dégg nga, Facebook bi ak yu mel noonu, bari na ci sëy yoo xam ne moo ko tas. Waaye yow it borom kër bi, maa ngi lay dénk, bul déglu mukk ki naan la romb naa sa soxna sa ca béréb sàngam mu taxaw ak nangam, dugg na barab sàngam, dugg na si barab sàngam. Déedéet, jamonoy folli nopp cay fël bët ci lan toll. Kenn ku ci nekk na nga fël sa bët ca folli say nopp. Képp koo xam ne lu la wax nga gëm ko, da nga tàqali koog say bokk wacc say jabar. Ndax nit ñi am na ci ñoo xam doxuñu jàmm, ay saytaane dong lañ, lu bon rek la ñuy nettali, waaye lu baax mukk duñ ko nettali. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su borom nee na bu nit dikkee wax ci yéen dara, bala ngeen a attaqué engagé waa ji, na ngeen leer, fatabayyanu. Bari na diggante yu yàq, ñàkk def tabayyin moo ko waral. Kun dikk ci yow ne la diw nee na la nangam, diw moo la saaga, diw moo la wax nangam, diw moo la wax nangam, sa soxna sa fekk naa ko ci barab nangam, mu nga ànd ak nangam, neel waaw. Waaye nag dafa tabayyu, leerul ba xam li mu wax dëgg wala dëgg bala ngaa engagé di am problème. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yàlla nanu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tujri bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah, wa kun mu'isan lana min sharri zi hasadin ma'a sharri fammin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi insihim ma'a jinnihim wa zawadi dhummi ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.